Face après ñu ñëw ci Mia, dégg ngeen? Ok, bismillah.
Góor jigéen dañ koy seq, jigéen ñi dañuy def loolu. Bu ñu la bëggee atteindre, dafa am lu ñuy def pour jot la. Donc mais bu ñu koy def moment yooyu noonu, dañuy yaakaar ni mun nañ la atteindre ci lépp, comprendre ba pare wëlbatiku di la menacer te xamuñ ne defuñ dara. Moom nag dafa utiliser sama situation pour bëgguma détruire Sénégal ak États-Unis.
Loolu laa la wax nag, moom laay waxee ak yow, parce que dafa gis li xew ci Mia gisee ak yooyu, mu ne naa gën a def la même chose. Loolu laa lay wax, te du moom laa lay tegal booba tey.
Am naa, dégg naa bu baax. Léegi man nag dafa am lu may jéem a def, man dama ko bëggul détruire, dama bëggul laal famille am, comprendre nga? Parce que noonu laay njëkk a def quoi. Man moom moo nekk di détruire boppam, moom moo foog ni mun na ma détruire te alors que dafay nax boppam. Sama conversation ak moom ci lépp, bu commencé di wax loo xam du dëgg, damay couper sama téléphone.
Très bien.
Bu ma wooyee di ma, damay couper sama téléphone.
Très bien.
Bu ma wooyee di wax rafet laa doon wax ak moom. Am
Maa saytaane damay très bien, très bien nii rek.
Am na ñeneen ñu nekk Sénégal yu contacter journaliste yi naan leen man dama ko dóor, dama daw, dama doon jël xaalisam.
Waaw, loolu laa la wax.
Def lii def.
Ak da ngaa yor ay vidéo yéen, man yéen vidéo nga war a yore ci moom.
Yónnee na ma ay vidéo def.
Dégg ngeen, def na ay vidéo. Ma arriéraat affaire bi, déglu leen bu baax.
Dina def ay affaire loolu ñu góor a góor, jigéen dañ koy seq, jigéen ñi dañuy def loolu. Bu ñu la bëggee atteindre, dafa am lu ñuy def pour jot la. Donc mais bu ñu koy def moment yooyu noonu, dañuy yaakaar ni mun nañ la atteindre ci lépp, comprendre ba pare wëlbatiku di la menacer te xamuñ ne defuñ dara. Moom nag dafa utiliser sama situation pour bëgguma détruire Sénégal ak États-Unis.
Loolu laa la wax nag, moom laay waxee ak yow, parce que dafa gis li xew ci Mia gisee ak yooyu, mu ne naa gën a def la même chose. Loolu laa lay wax, te du moom laa lay tegal booba tey.
Am naa, dégg naa bu baax. Léegi man nag dafa am lu may jéem a def, man dama ko bëggul détruire, dama bëggul laal famille am, comprendre nga? Parce que noonu laay njëkk a def quoi. Man moom moo nekk di détruire boppam, moom moo foog ni mun na ma détruire te alors que dafay nax boppam. Sama conversation ak moom ci lépp, bu commencé di wax loo xam du dëgg, damay couper sama téléphone.
Très bien.
Bu ma wooyee di ma, damay couper sama téléphone.
Très bien.
Bu ma wooyee di wax rafet laa doon wax ak moom. Am na ñeneen ñu nekk Sénégal yu contacter journaliste yi naan leen man dama ko dóor, dama daw, dama doon jël xaalisam.
Waaw, loolu laa la wax.
Def lii def.
Ak da ngaa yor ay vidéo yéen, man yéen vidéo nga war a yore ci moom.
Yónnee na ma ay vidéo, def na ay vidéo, mais du ma ko weer, du ma ko weer jamais de la.
Mais boobu takk googo, booba takk googo.
Lépp non, boobu takk na lépp, takk yooyu daal sa waay xoolal, bëgguma pousse pour def, mais.
Waaw, non, man non, li ma bëgg a wax mooy maanaam bu fekkee vidéo yi booba takk nga ko, mën naa bañ a doon lu garaaw, mais bu fekkente ne takk goo ko, mu yónnee la ko, kon du jigéen ju baax. Loolu laa wax.
Waaw, xam nga yooyu yëpp sax bëgguma ñu juger ko comme jigéen bu bon, parce que nit mun na def erreur, mun na fen, mun na def leneen ak leneen, comprendre nga? Donc li muy moom moo génn wax, mais bu génnoon wax, man du ma ko waxal dara, parce que du ma ko mos a waxal dara, mais moom génn wax, transformé ay affaire ci côté am, yaakaar ni mun na sosal nit ba nit ñi déglu ko. Donc comme def na erreur boobu noonu, man du ma ko topp ci dara. Moom laa lay expliquer, te bëgguma joxe yenn détails yoo xamante ne keneen mën na ko utiliser contre moom, mu ñu yaakaar ne dama la fay wala dama la.
Déedéet, man kenn mënu maa fay, kenn mënu maa fay di ma wax loo. Man maay xool lu ma neex ma wax ko. Ñoom contacté nañ ma, moom moo wut sama numéro, woo sama ñaari numéro yëpp, di ma woo, di ma woo. Barki démb ba tey jëluma kenn, mu woowaat ma, jëluma kenn, mu boole ma ak ay cousinam, ñu woo ma, mu ne leen du ma wuyu. Ñoom ñëpp woo nañ ma. Cousinam yaa ngi may woo rek.
Ñoom xamuñu maa ngi leen di poursuivre instant bi nànk-nànk, te man maa nangootul kenn kuy jug di ternir sama image, parce que nit ñi wax dafa bëri trop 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 trop. Te vraiment Zeynab, du ma laaxatu ne takkum, parce que koy laaxatu sa njaboot doo filmer, def vidéo yónnee ko njabootam pour mu tas ko ci njabootam. Te États-Unis lañ nekk, man du ma dëkk ak jigéen.
Dëgg la de.
Comprendre États-Unis nekk, su ma naree dëkk ak jigéen boo xamante ne dafa am ndaw, du ma ñëw bokk ak yow benn appartement. Seetaan dafa bëri doole, ay góor la ñu, jigéen la, seetaan daa bëri doole.
Dëgg la de.
Donc balaa may ñëw dëkk ak yow, ma takk la ci farata sunna Seydina Muhammad Rasulullah, nga xamante ne lépp lu ma ci def dafa dagan.
Waaw, léegi moom moo dugg ci yow, moom bëggoon bës, bëgg ku mu dugg ci yow. Bu dee da ko nëbb ay affaire moom kay, moom moo nekkul ci dëgg, na bàyyi wër yeeg ak fen yi.
Voilà, léegi nag li ma wax mooy dinaa la détruire États-Unis, détruire le Sénégal.
Mënta nekk.
Am na yeneen yoo xamante ne bëgguma ko wax, parce que dama famille bi dafa am ñoo xamante ne dama seq ak ñoom ngor, comprendre nga? Dama seq ak ñoom dëggu, parce que dañoo dëggu te mënoon nañ sotal Zeynab, te bu boobaa man maay am problème. Barke alxuraanu karim, ci famille dafa am ñu dëggu ñoo xamante ne ñu ngi wax ak man Xam ne moom moo ma tooñ, comprendre.
Ñu de xoolal, ñu ngi may bind message rek ndax vidéo bi ma def naan ma del wax lu la wóor ak del wax lu la nangam. Wooteel, boo wootee Zeynab dina wax, faale wu ma leen.
Bul tontu, bul tontu, bul tontu. Man xam nga na lay def, bàyyil ma woo seen famille ñoom, comprendre nga.
Baax na den.
Wax leen ak yow da nga maa woo te vraiment bëgguma mu dem, te man jéemuma sax contacter leen pour bu xaw ma sax su ma ko defee dañ yaakaar dama leen menacé ou pas. Te barke alxuraanu karim menacé wu ma leen, mais ba dama bëgg rek affaire yi teel a wàcc parce que Zeynab jigéen la te ñoom ñi ngi def loo xamante ne yaakaar nañu mënuñ manipuler Sénégalais yi, mënuñ manipuler Sénégalais yi. Man dama jugoon pour takk ko def ko soxna, ma gisuma neexul si moom saa yi dama si teel a génnaat boobu nag mu ne du am.
Waaw kay, mais lu la neex am nga droit ne takk nit soxna, boo gisul lu la neexul ci moom nga génn ci. Bu dee du jigéen ju baax, jigéen ju bon la wala jigéen la goo xam ne ni day kii leneen, nga génn ci. Loolu koy ñëpp a ci am droit.
Voilà, léegi nag li ma wax mooy du demee noonu, kon dinaa la def lii ak lii ak lii ak lii.
Moom nag contraire bi la wax, nee na dafa la ñaan baat, nga ne ko dafa bëgg a tas, nga ne ko boo tasee boo waxee lii danaa wane say vidéo nangam. Xam lu muy wax.
Loolu dëgg, loolu dëgg. États-Unis ku fi nekk boo fi defee loo fi war a def, gars yi di nga jëli. Américain amuñ caaxaan.
Waaw, dëgg la de.
Caaxaan. Message bi ma yónnee, xaaral ma woon la pour nga comprendre ki wër ci journaliste bi dafa dem.
Waa léegi kon mënut a bàyyi télé yi muy wër te suturaal boppam.
Xaaral ma woon la, xaaral ma woon la rek. Kii nii nit la koo xamante ne je préfère nga garder ko nag, bul ko.
Non, man kay, non, man kay yow rek laay, bu ma waxee ak yow pare naa ci.
Waaw, waa ji nii mi ngi ci ñi bokk ñi comme ñi genre ñi lay woo.
Waaw.
Pour ternir image. Waa ji tamit moom tamit noonu la def di contacter journaliste yi ba pare di nëbbatu naan bu leen wax fii bi source bi fan la jógee.
Waaw, dégg.
Donc kii lim bind dem dafa bëri, dafa doy waar ci sos yi. Xam nga nga nekk jigéen nga ne dama ko dóor ba pare daw porté ma plainte, ñu ngi may seet, dama daw ci beneen état, loolu dafa rafetul. Après ñu ne ku jigéen ki mi ngi waaj suicidé wu, ku jigéen ki xam mi ngi dof, loolu lañ wax te loolu rafetul.
Du rek lay def. Gis nga instant bi Tito Dakar moomu bind ano bi, xam naa ko. Bu ma coupé ak yow dinaa ko woon ne ko kii day fen, effacé lépp. Ma xam naa leen ñoom ñëpp.
Waaw, noonu. Waaw, xoola te li ma bëgg rek mooy xaaral ma woo famille bi.
Baax na.
Laaj leen ba nañ nangu ñëw parce que mi ngi commencé dégénérer. Li ma bëgg rek mooy ñu gérer ko parce que jigéen xamul woon li muy def nii, te li mu def nii mun na dem ba pousse ko foo xamante ne mun na def naka sudul noonu ba gaañ boppam.
Baax
parce que xam naa kii li tax bougé, man xam naa ko.
Waaw.
Comprendre donc ni ma ñaanee famille bi noonu laay waxee yëpp ne la xaaral ma xool gars yi.
Man kay defuma ci, man dama cee jéemul woon dara sax ba ciy def dara. Man kay vidéo boobu ma def ñu moom contrôler loolu laay def, mais sama jéem moo ci woon dara.
Waaw, xaaral moo jéem.
Baax na ci kanam.
Jeex na. Loolu la xamante ni moom la No Face wax ci kàddu yi mu weccee ak man ci programme bi. Cadre Mia nag man maa ko indi. Cadre Mia man maa ko indi. Mia Guissé. Léegi nag dañuy avancé. Mais moo tax ndaw si dugg ci moom, damaa xamul ban problème am. Léegi ñu déglu ba ma ko laajee ci Mia, audio bi une minute lay tollool, ñu déglu.
Tuddoo turu kenn de, man maa la wax ne la maanaam Mia comme seen couple bi dafa rafetoon, yow ak Mia ngeen bëggante, ngeen def lu rëy nag, sénégalais yi naw leen. Loo gis day am ñagaas ñagaas. Ma ne mën nga koo jëlaat ngeen nekkaat, loolu laa la wax. Man kay maa ngi waxtaan ak yow.
Yàlla baax na.
Ah, jëlaat ko nag, jëlaatal Mia.
Waaye lu mu waay.
Te taay wuyu ma, taay dafa tàng de, gis nga ko taay.
Dimbali ma, dimbali.
Yow da ngaa nopp Mia, noboo kenn. Xam nga ñen ñoo ko def? Xale yu jigéen yi dugg ci yow ñoo ko def, parce que ñoom xam nañ ne Mia nga bëgg, ñoom nga amal njaboot, ñuy profité di bëgg bës. Lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Man de sama wax noonu la.
Ah, déglu ma, gis nga defuñ ñi defuñ dara, dañoo àdduna moo demee nii.
Non, danoo bëgg bës rek, mais seen affaire la, bàyyi leen foofu rek, dinañ dee de.
Dégg nga.
Jëlaatal Mia, Mia laa lay yéene, jëlal Mia gisee temps yi ba nga ko bàyyee ba tey, barke Serigne Babacar Si, kenn xamul lu muy nuróol. Jigéen dañ koy toppatoo. Mia ku yiw la woon, di sol yére yu rafet, waaw.
Xaaral ma dimbali ma ngir Yàlla.
Non, dafa yiwoon, barke Serigne Babacar Si.
Waaw, noonu la, amal jàmm.
Waaw, baax na.
Lu ngeen jàngat ci vocal bi? Lu ngeen jàng ci vocal boobu? Vocal bi guddul de, loolu maa ko ci laal dégg, ndax bëgguma woon a dugg ci Mia Guissé, bëgguma ci woon a xuus. Lu ngeen ci jàngat? Mbëggeel am na foofu wala amul? Nuru na lu Yàlla baax na moom mbëggeel bi fii.
Cadre Mia bi nii moom, ah, lu ngeen gis yéen naka lu ngeen gis. Xaaral ma tegaatal leen vocal bi yéen. Ay, xaaral ma tegalaat leen vocal bi, jëlal.
Tuddoo turu kenn de. Man maa la wax ne la maanaam Mia, comme seen couple bi dafa rafetoon, yow ak Mia ngeen bëggante, ngeen def lu rëy nag, sénégalais yi naw leen. Loo gis day am ñagaas ñagaas. Ma ne mën nga koo jëlaat ngeen nekkaat, loolu laa la wax. Man kay maa ngi waxtaan ak yow.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Ah, jëlaat ko nag, jëlaatal Mia.
Waaye lu mu waay.
Te taay wuyu ma, taay dafa tàng de, gis nga ko taay.
Dimbali ma, dimbali ma.
Yow da ngaa nopp Mia, noboo kenn. Xam nga ñen ñoo ko def? Xale yu jigéen yi dugg ci yow ñoo ko def, parce que ñoom xam nañ ne Mia nga bëgg, ñoom nga amal njaboot, ñuy profité di bëgg bës. Lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Man de sama wax noonu la.
Ah, déglu ma, gis nga defuñ ñi defuñ dara, dañoo àdduna moo demee nii.
Non, danoo bëgg bës rek, mais seen affaire la, bàyyi leen foofu rek, dinañ dee de.
Dégg nga.
Jëlaatal Mia, Mia laa lay yéene, jëlal Mia gisee temps yi ba nga ko bàyyee ba tey, barke Serigne Babacar Si, kenn xamul lu muy nuróol. Jigéen dañ koy toppatoo. Mia ku yiw la woon, di sol yére yu rafet, waaw.
Adama, dimbali ma ngir Yàlla.
Non, dafa yiwoon, barke Serigne Babacar Si.
Audio baa ngi noonu, maa ko laal tuuti ci Mia Guissé noonu, cokkaas ko ci. Xam nga man du ma nit.